Bisiri laa ilaaha illallah. Kufiitu kulla dararin yàlla. Bisiri laa ilaaha illallah. Habi muraadiya kama axwaa. Bisiri laa ilaaha illallah. Habli muraadiya kama axwaa. Bisiri laa ilaaha illallah. Yasir li al-usra kama axwaa. Bisiri laa ilaaha illallah. Ala nabiyil mustafa yàlla. Bisiri laa ilaaha illallah. Ala nabiyil mustafa. Mustafa, Mustafa, Mustafa yàlla. Salli bi laa ilaaha illallah. Salaatun muni bi salaamin laa bisiri laa ilaaha illallah. Mbokk mu baax moo jara tiitaroo. Murit ak Tiijaan, Xaadir, Laayeen xamee wunu leen. Nekkin wi rafet na lool. Yal nanu Yàlla fayub yool. Mbokk mu baaxee moo jara tiitaroo. Murit ak Tiijaan, Xaadir, Laayeen xamee wunu leen. Nekkin wi rafet na lool. Yal nanu Yàlla fayum yool. Kuy daggu mbokk baaxul. Nit ku baaxee du fecci kóllëre. Kuy yàqu mbokk baaxul. Nit ku baax du fecci kóllëre. Waxal lu baax baa nga maandu. Boo duggee ci bàmmeel nga yaatu. Kuy yàqu mbokk baaxul. Nit ku baax, nit ku baax du fecci kóllëre. Waxal lu baax baa nga maandu. Boo duggee ci bàmmeel nga yaatu. Nit ku baax day ñàkk ki ñaan, i ñaan day lekk lu baax. Nii sawara di lekke matt. Déggal ni Yàlla ko wax ci Alxuraan. Nit ku baaxee day ñàkk ki ñaan, i ñaan day lekk lu baax. Ni sawara di lekke matt. Déggal ni Yàlla ko wax ci Alxuraan. Mat ngeen ay royuwaay. Murit ak Tiijaan, Xaadir, Laayeen, am nan ngeen gi weeruwaay. Koo ci gis muy saamandaay. Royukaay bu mag ba, royukaay bu mag ba, Muhammadu Rasulillaay. Man ngeen ay royuwaay, réewum Sénégal. Man ngeen ay royuwaay, réewum Sénégal. Am ngeen ay royuwaay, Murit ak Tiijaan, Xaadir, Laayeen, am nan ngeen gi weeruwaay. Koo ci gis muy saamandaay. Royukaay bu mag ba, royukaay bu mag ba, Rasulillaay. Yàlla nanu yor melaw Rasulillaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nanu yor melaw yaa Rasulillaay.
Laxasaayo, laxasaayu dooni Baay Faal, di béy ci réew mi ay waar yu yaatu, ndax yomal xiyaam, yomal xiyaam sunu kër ya yaatu. Bu nu ragal te bu nu tiit, nanu xool ci sunu njiit. Bu nu ragal te bu nu tiit, nanu xool ci sunuy njiit. Waaja fa bayti laayi mat na njiit, sang ba ca bayti laaye mat na njiit, leeram ga moo ñuy niit. Nanu ànd bennoo bu kenn ñaaroo, nanu ànd bennoo bu kenn ñaaroo, nanu ànd bennoo bu kenn ñaaroo, nanu sax ci diisoo dana tax ñu yaatu. Nanu mayu waxi ñaaw te bu nu jëw sunu moroom, nanu roy ci gaaya fi newoon, jaamu Yàlla ba mu cër. Yaa rabbi najjinaa mina seytaani wa jiwratin jiiraani wa sultaani wa kulli naafisin alal uqaadi wa zalimin wa abidin asuudi wa taariqi sutuur tadlili wa kulli tilmisin wa silbalili fa bi duwaayi yasrifu lbalaaya wa bi rajain yujidu ataaya.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Ibrahima Ngom. Macha Allah, message bi leer na te am na solo. Daanaka ñun ñëpp nga ko waxal. Ñu ngi lay gërëm di la sant yow ak Cheikh Faye ci taxawaay bi. Macha Allah, lii lu ñuy bëgg di gis la ci réew mi, te ñu ngi ñaanit mu yaatoo nii ba barke bi yëpp daal di wàcc suñ kaw, ñu ñëpp ñu gis ko. Ñu ngi lay gërëm bu baax dëgg-dëgg ci taxawaay bi ak it li nga xam te ni yëkkati nañ fi. Bu fekkee yéen a ñuy dab, yéen a seen émission Ramadan Karim ci deuxième partie bi, ginnaaw ba ñu gërëmee ñi ñu àndaloon ci première partie bi, te ma leen doon junju kilifa yu nar a àndal ci ñaareelu pàcc bi, lépp rek ngir dundal guddi gi nga xam te ne moo ñu fi dajale, di guddik Laylatul Qadr. Gis ngeen sànq ci waxtaan bi lañ ca jot a jukki kañ ci nar a àndal incha Allah ci deuxième partie bi. Xam ngeen ko, muy wëllëre kër gi yàgg lool, di suñu soppe waaye doon suñu sëriñ, di sëriñ Tafsir Thiam, nga xamante ni moom moo ñuy fekk si léegi léegi ci plateau bi. Ñu koy gërëm bu baax ci ni mu nangoo ànd ak ñun, ndax xam nañu tey guddi gi yombut, jafe woon na ngir mu teew, waaye xam ni bokk na ci jihaat yi gën a mag, fexe waxtaan ak àddina ci la leen di jëriñ, fàttali leen guddi geek solo sa mu amee, waral ba mu nangoo ànd ak ñun. Ñu ko ciy gërëm di ko sant bu baax, di suñu wëlëre, waaye nekk wëlëre ki nga xam te ne mooy Xaaj Aboubacar, waral ba ñu koy gërëm bu baax moom imam Tafsir Thiam fekk suñu léegi ci plateau bi. Waaye du ci wet, ndax xamoon ngeen ni xaafiya ni mu ko tàmm di defee it di ñu gunge ci bi ñu tàmbalee ak léegi, mu ngi fi également, ñëw na macha Allah. Xaafiya ngeen gën ko xam ci Xalifa Diouf, moom it borom diaspora, te it macha Allah ñëw na it fas yéene ànd ak ñun ci guddi gi ci ay message yoo xam te ni xëy na dina ko rotal, waaye xam naa ni am na ko mu doon xaar. Kooku nag la tax mu tardeel ko, mere naa ko, kooku daal mere naa ko. Xaafiya tey bu wax dara, kooku man maay wax ak moom. Su ko defee incha Allah beneen yoon dootu la tardeel. Jërëjëf xaafiya ci ni mu nangoo ànd ak ñun incha Allah ci guddi gi. Waaye waxoon naa leen ni bés ci bis yi dina ànd ak ñun ci plateau bi. Yàlla def na tey nag la ko Yàlla dogal, di Abdoulaye Mbaye, di suñu wëlëre, moom bokk ci kër gi. Tey muy gulet ngeen koy gis, ndax yàgg ngeen dégg ñu koy tudd ci plateau yi. Li waral nag mu teew fi, di ngeen ci xam dara, ndax ci liñ fi nar a jibal ci waxtaan dina ci am pàcc boo xam te ne dina ci indi la nga xam te ne mooy gis-gisam, waaye laaj yi nga xam te ne xëy na nañ ko jagleel ki nga xam te ne mooy sëriñ bi ñu dalal tey di imam Tafsir Thiam. Incha Allah dina ci am pàcc boo xam dina ko indi. Ñoom ñooy gan yi ci deuxième partie bi. Dinaa ñëwaat ci yéen kilifa yi, ndax fi ngeen ko teg noonu dafa am solo. Tey dina ñëwaat incha Allah gën ko dolliwaat lépp rek muy gën a jox jëmm ak dayo bis bi ginnaaw bi ko Yàlla joxe ba noppi. Incha Allah ñu ne dinañ fexe ba luñ ci mën it gën a dundal guddi gi. Kon xaafiya, maa ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte comme ni nga koy defee jamono bu nekk di ànd ak yow ci plateau bi.
Waaw Pape Ousmane, maa ngi lay fay, di am contentement aussi di leen gunge à saa su ne.
Oui.
Comme ni ma ko tàmmee di def. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi doon yëkkati yëkkati yu am solo Rawatina ci bés bi nga xam ne Surtout ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ki nga xam ne ku mu neex ak ku mu naqari, loolu la Yàlla mooy ki gën.
Macha Allah. Loolu la Yàlla
Démb ak barki démb, tey ak suba.
Wallaay.
Est-ce que tey di guddeem, ñuy ñaan Yàlla rek yëkkati yi ñu fi yëkkati ak ñaan yi.
Amiin.
Mu nekk loo xam ne dañ koy yëg ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, mu doon yokku tey.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu oustaz.
Ndeysaan.
Moom mi nga xam ne moom moo war a ñëw jukki ci bis guddi gu am solo gi.
Dëgg la.
Waaw, rawatina oustaz Aboubacar mi nga xam ne, Haj Aboubacar mi nga xam ne.
Moo ko ciy gunge.
Waaw, moom moo yombal Professeur, waaw, professeur warul bañ el professeur.
léegi dégg nga el professeur du ko bañ.
Di nuyu gan gu bees nga xam ne moom Yàgg nañ mbëkkante ci colis yi, mais
mooy Ablaye Mbaye. dëgg xam nga woon ne dafa toogaat.
Waaw, xaw ma ne dafa day am contentement bu baax bokk ak moom plateau bi.
Macha Allah.
Waaw, di la nuyu aussi, ah, di kontaan bu baax.
Di kontaan.
Di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice
Dakar TV. Macha Allah, jërëjëf. Xaafiya dina ñëw léegi incha Allah ci gën a xóotal waxtaan bi. Ablaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte vraiment ci ànd ak yow ci guddi gi tey.
Waaw, ñu lay fay bu baax. Di wax auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin. Ah, di la fay nuyu, waaye di leen nuyu nuyoo bi nga xam ni moom la nu suñu borom tànnal mu gën a woom, gën a sakkan, gën a barkeel, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di jégalu ñëpp, di jégal ñëpp. Di ziar sama sëriñ, sëñ Babacar Sy. Di ziar sëñ Xalifa. Waaye di ziar suñu papa, suñu yaay, suñu sëriñ. Ko ñaanal jàmm ak tawféex.
Min yaa rabbi.
Ñaan Yàlla guddal seen far.
Min yaa rabbi.
Seen fan bu baax a baax. May leen wér. Ñoom ñoo ñuy gindi. Macha Allah, du nuyu techniciens yi ñëpp rek, di ziar bu baax nag.
Macha Allah.
Ziar àdduna bi yëpp, macha Allah.
Waaw, dëgg dëgg kontaan nañ trop. Gis naa ne ñu bëri ñu ngi feeñal seen mbégte biñ la gisee ci plateau bi.
Macha Allah.
Te comme ñun nuñ koy feeñalee, ndax Abdoulaye kenn la ci ñun, di jàmbaar dëgg dëgg, di ko xam te ne ku xam Dakar TV xam nga ko. Te li muy doon jàmbaar yépp ci liggéey bi ñu ko dénk la, boole koog lii mu toogaale te xaafiya xamu ko woon. Waaye ñun xam nañ ci dara, macha Allah, te dana gën a.